Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mbay si mu leex yu gonjax ma wax la li xew ci réew mi askanu sunu gaal ëllëg bër. Réew mi askanu sunu gaal gii gat sa gat sa moom mi ngi fi bëgg a bëri. Yëgle kaay gi naan man moom kay démb ku dem ca université Assane Seck bopp Ziguinchor, yëgle kaay gi naan man la fa xew a yéemate doy waar. Étudiants yi ci jëmi boppam nekk ci grève goo xamante ni grève illimité la ko Sud Quotidien yëgle kaay tuddee. Démb kay ci ki coor laa la wax, ku fa dem saxaar da nga ko seen fa université Assane Seck ba. Yëgle kaay gi naan man kaay ma xamala de ñetti wata yoo xamante ni des koo daal di taal nii. Am na ci genn gog goo xamante ni sax ca wata ya université baa ko moom ci Yàlla ku bër. Affrontement, xeex jàmmarloo ci diggante ay étudiants ak ñi nga xamante ne ñoo di takk der yi ñuy woowee force de l'ordre. Yëgle kaay gi naan man métti woon na ba àgg ci lool, àgg na ci yàllaay buur kay démb. Waa bu ma xëti ja métti na, saf na sàpp laa wax. Sud Quotidien yëgle kaay naan man ay blessures yu métti te doy waar yu garaaw a garaaw a garaaw lees signalé. Le Quotidien yëgle kaay naan man étudiants yi mer ba futtu lanu def. Dakar waas Quotidien yëgle kaay naan man gat sa gat sa étudiants yi la ñu nemmeeku démb ci àjjuma bi ak ñi nga xamante ni ñoo di acteur de la santé yi, ndax ñoom ci seen jëmi boppam, ñoom docteurs yi, waa médecins yi ci jëmi boppam dañ doon marche, ñu tere leen ko. Seetal lii. Bu dee ca université ba nag moom affrontement bu fatt taraj lees fa nemmeeku fa ci ki coor. Le fa yëgle kaay naan man intifada ba kay métti na ca laa ko bër. Lii fu ñu koy waxee, étudiants yi xeex bi nu xeex ak takk der yi wile méttit foo ko takk weesu na ko. Le Peuple Quotidien yëgle kaay naan man wata yu ñu taal, blessure yu bare bare bari te metti lool am ci étudiants yi. Ñun ne nag dañuy grève, grève illimité nag, ñun grève gu amul ab laa ko bër. Ñoom nag la ñu bëgg mooy ay meilleures conditions yoo xamante ne ca la ñu mën a jàngee, prise en charge sociale. Lii mooy li ñu bëgg. Jëwriñ ji nga xamante ni moom la ñu dénk wàllum njàng mu kawe mi di ministre de l'Enseignement supérieur ci jëmi boppam, engagement yi nga xamante ni moom la jëloon nag étudiants yi lee, ñoom nee ñu na ko respecté. Bu ko respecté rek ñu tegu ci aw yoon, bu dul lool nag lu ko may fii nu jàpp duñu fi baax. Grève illimité nga ni ma. Libération yi li kaay naan man lu mu gàtt gàtt ñetti wata tàkk na fa jëppit laa wax ci gile grève. Étudiants yi wax nañ de, wax nañ li leen naqari. Ma ne gémmañ guy nàcc du wax jàmm. Yëgle kaay gi naan man yëkkati nañ ay kàddu, ñoom ña nga naan ubbil Source A, lekk gi ci jëmi boppam ni mu demee neexuñu, daa war a jaar yoon. Mauvaise condition de restauration, xam nga ni lii jaaduwul. Ñoom daa nee ni grève illimité la ñu woowe, accompagné des journées sans ticket, ba keroog ne am li nu bëgg. Lii dal waa Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar ca marché ba, lii duñu ci wax. Ah kay, Tribune yëgle kaay naan man lu tolloog 55 cantine fi mu toll ni tembe, bilan bi nee na moo lak ñi nga xamante ni ñoo tegoon seen ay table ak seen ay poqos di ci jaay, toll na ci 190 yoo xamante ni yëgle kaay gi naan man lépp naaw furaas daal xëdéen lakk ga yóbbu ko. Commerçant yi nag ne état faaw rek ngeen wax ci mbir mu ni mel ba noppi nag ubbi aw enquête jëmale ci lii. Métti na lool. Ay waay waay waay, ku mu dalul rek munoo xam li nga xamante ni moo di mettit bi. Rangooñ day dem dënn, ku ko fekke ku ne xam ni métti na. Ñu jàppale leen la ñu bëgg. Baykat yi li ñu bëgg a dégg fii ak talaata dinañ ko dégg. Le Soleil yëgle kaay naan man li ñu bëgg a dégg mooy ñu ne leen prix gerte gi nangam lay jar, gerte gi nangam lay jar kilogramme. Fii ak talaata ci jëmi boppam di ngeen dégg ñun leen kilo gerte nangam lay jar, laa ko bër ngeen jaay. Hee kaay ma waxal la nag, fi mu toll ni tembe réew mi askanu sunu gaal ay saaga ku ko fi jéem a jaay des na ko jënd ba mu saf sàpplaax, boo watuwul sax ca kaso ba nga jëm. Lefe yëgle kaay naan Sénégal yeewu leen, Moustapha Diakhaté ci jëmi boppam placé nañ ko garde à vue. Maa la ko wax de, làq nañu ko jant bi fi mu toll ni tembe. Xam nga lu ñu koy toppee? Ay saaga. Maa la wax lii. Enquête yëgle kaay ni ma démb lañ ko convoqué moom Moustapha Diakhaté. Yeey journaliste bi di Adama Gueye itam, yëgle kaay gi naan man moom itam placé nañ ko garde à vue. Moom nag las koy toppee mooy joxe ay xibaar yu wérul. Ñi wérul te si daatee leen a wër. Yëgle kaay gi naan man da ngeen a foog ni Kolda kese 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 dong la. Déedéet, du Ndakaaru Njaay Jal Jóob kese de. Xam nga ndekete yu waa Kaolack ndangaan laa ko bër am nañu laa la wax lu tolloog 2400 personnes yoo xamante ni am nañu sida ca Kaolack ndangaan. Waa Kaolack lii du ngeen ci wax. Waa baax na daal, ma ni dëkk bi wóoratul de, ku yabu téye sa bopp laa wax ba mu dëgër. Laa ko bër taxaw temm ci fonk sa bopp, ku fësee na taxaw ca perchoir ba la ñuy laaj. Laas yëgle kaay naan man 15e législature yi, député yi ci jëmi boppam, anakan moo fësee ne taxaw? Ma ne léeg-léeg sax ñu dégg ko wax ne Ousmane Sonko, Malick Ndiaye wala ay Dafe Sénégal. Ndax xam ngeen jigéen ji njëkk a dégg honorable député ci réew mi askanu sunu gaal? Tey ma wax la ko. Direct News yëgle kaay naan man première femme à siéger à l'Assemblée nationale du Sénégal ci jëmi boppam, tey nga xam ko. Jëlalug mbindu te bind. Ndaw sa Caroline Faye lay wuyoo. Ci jamono 1963 ci jëmi boppam ca la dugg ca assemblée, mu bokk ci waa deuxième législature. Ci jooju la jamono kay am nañ sunu indépendant. Moom Caroline Faye, yëgle kaay gi naan man moo njëkk a dégg honorable député ci jigéen ci réew mi askanu sunu gaal. Nay leer li leer ba leer te ma man leen ko wax mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, sunu njiitum réew mi nga xamante ni mooy sunu président, jokkoo na ak ki nga xamante ni moo di Vladimir Poutine. Laa ko bër Poutine nga wax de. Waaw, wax ji téléphone de moom leer na. Lu ñu wax kay nga may laaj, boo ko xamee nga wax ma déglu, ma wax la la ñoo waxtaane ca téléphone ba mook Poutine. Moom Diomaye wax nañ ci waxi Afrique de l'Ouest. Sigle kaay gi naan man ca kàddu yo Le Réveil Journal la koy xamle, déglul Quotidien. Waa wax nañ ci waxi volonté de renforcer les partenariats ci secteur yi nga xamante ni yu am solo la ci réew mi askanu sunu gaal, partenariat ci wàllum économie, investissement. Waaye Vladimir Poutine yemul ci foofu, dem na banaan Bassirou Diomaye Diakhar Faye da ngay ñëw nag fii ci Russie amal fi aw visite nag. Ew way, invité na ko de. Invitation ba ma ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina ko accepté. Moom kay Réew mi Quotidien, borom l'équilibre notre credo, yëgle kay naan maan Bassirou Diomaye Diakhar Faye kay nañu ko xaar ci bés yi nu jëm, bu fës ne teew fa nga xamante ni moo di ca Moscou, ndax déggoon na démb ci àjjuma bi ak ki nga xamante ni moo di Poutine. Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Poutine kay fi mu toll ni tembe ña ngay jaarop taar sur la même longueur d'onde. Dakar Times yëgle kay naan man Poutine invité na Diomaye. L'éveil yëgle kay naan man renforcement des relations d'amitié, ay xarit la ñoom, maa la ko wax de, ak coopération ci jëmi boppam, loolu lépp dina ca am. Combat bi nar a am maa nga ca jàggi ruur ga de. Yëgle kaay gi naan man dox ci diggante Muudu Xarañ Lo ak Siteu. Yée Game of the Throne ab film la woon bu siiwoon de, waaye biib combat moo nar a raw film ëpptaloo. Muudu Xarañ Lo ne noppi na ngir jaxasoo ak ki nga xamante ni moo di Siteu. Siteu ni ko dinaa la won ni xale la. Record yëgle kaay naan man ndax Siteu dina détrôner ki nga xamante ni moo di Moodu Xarañ Lo, ndax Siteu dina jël roi bi, ndax la des ci ki nga xamante ni moo di Modou Lo. Tribune Sport yëgle kaay naan man ma ne ko loo wax, mu ni ma couronne roi bi fi mu toll ni tembe, couronne bi waa mi ngi en jeu nag. Modou Lo ak Siteu fi mu toll nii, kan moo ko war a jël ni ko suba ci dimanche bi? Modou Xarañ Lo ak Siteu, combat bu nar a neex di combat bu njaar ndéem laa ko bër. Modou Lo ne pare na, Siteu ne manit pare na. Yéen fan si laay laaj ci commentaire yi, Modou Lo ak Siteu ana kuy daan? Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel càkkin Diouf. Xalaas maa waaro bi ci leen jëm, waaye balaa boobu nag booster naturel ma fàttali leen ñi ko jot a utiliser ñoo ne ma lu baax la, lu am solo la. Booster naturel dañ koo testé ba mu leer nañ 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 nañ. Am na ci koo xam ni moom nee na meew la ko booleel tàngal jox ko waa ji, waaye kéemaan la. Ku ko bëgg 78 ngay def 453 48 86. Ñu ñëw ci xalaas maa waaro bi. Ndaw si dafa dund lu metti, lu doy waar ci biir néegu sëyam, dund ko ak borom këram, wëlbatiku génn kër ga, maanaam mel ni lu divorcé, dund lu gën a pur, lu gën a doy waar. En tout cas sëy jëkkër dañ koy tànn de, waaye divorcé war nga bàyyi xel de. Ceg déglu leen rek di ngeen comprendre. May nuyu sëñ Abdou Salam Sarr, borom tegtal ak jàmm, moo sama xarit, ma nga ca Allemagne. Waaw, waa Allemagne fi ñu toll nii sëñ Abdou samedi beeg dimanche bi foofu la koy passé. Ñu jaajëfal ko bu baax a baax, ñoom moom mooy El Maestro gaa yépp. Ah waaw, borom ba tey maa ngi laa nuyu di bëggee l'enfant noir, bëggee ñëpp. Jaxate ca pirum ndëri sama waa ji, maa ngi koy bëggee di bëggee képp ku ñuy bàyyi xel. Teewlu leen xalaas bi.
Waaw, man nag sama problème sama jëkkër la commencé.
Sa jëkkër.
Waaw, parce que dama sëy ji foofu 3 mois rek laa fa am. Léegi man bi ma luyeel néeg fi ma luyeel, di nga romb ñetti koñ doo ko egsi seen kër gu mag. Léegi man ba mu fa nekkee, ku añ da ngay dugg sa néeg tëdd. Léegi man su ma añee aussi damay ñibbi boot sama doom dem sama néeg. Léegi ma dem ay fan, ma tëdd, ma feebar. Ma ëmb feebar. Léegi dematuma si kër gi parce que man feebar naa. Amee bañ bi metti tëdd. Léegi sama jëkkër moom nekku fa. Mais moo yaayam ak raxame jigéen ñi dañ koy woo naan ko man buggutuma, bugguma, dama bëgg a beru. Nanguma toog si kër gi. Ñu ne man su ma xëyee naay tëj sama néeg. Duma defar sama néeg, naa toog foofu ba ngoon. Bu ko defee ma doog ñibbi si ba si sama néeg, defar sama néeg. Man ne leen man kon su ma gan bettee wala sama mbokk ñëw, fekk sama fi ma dëkk salte. Ma ne leen man fi ma dëkk ay góor doo nga fa nekk, man maa fay jigéen. Donc foofu man maa ko war a defar. Ñu ne déedéet, waruma def loolu. Ma ne waa baax na, taxul ma bàyyi loolu. Ma ne leen man su ma ayewul moom, damay defar sama néeg. Su ma ayee nag dinaa fa bàyyi lépp ba ay bi jàll. Su ngoonee ma doo ko defar.
Ah, da nga doon aye di dem di toggi sa kër gu mag.
Waaw, dama daan togg sa kër gu mag ga.
D'accord, ok.
Waaw, léegi bi ma demee ba tëdd feebar. Léegi ñu ne man di xool si dañuy yónnee ay xale chaque jour. Di xool si ndax man ay lal ak armoire yu fa sama jëkkër bàyyi. Yu mu jënd des si néeg bi ak ay télé, ndax man yóbbu naa ko.
Ndax yóbbu nga ko, maanaam sa jëkkër daf la
Waaw, ndax yóbbu dem naa, maanaam ñoom def jàpp nañ ne man dama bugguma toog foofu daal.
Ok.
Waaw, léegi sama jëkkër moom xam ne man dama ëmb, xam na ko. Léegi parce que bi ma ko waxee dafa maa ngi bàyyi ba am 3 mois nga doog a dem hôpital. Ma ne ko waa baax na. Léegi bi ñu defee noonu, si lañ dem tu dawal tuuti. Yi ko seen yaayam di wax daal. Moom du ma yónnee lu ma lekk.
Seen waa kër duñ ma tibbal lekk, duñ may yoon indil dara. Moom du ma jox xaalis. Te du ma jox lu ma jëndalee sama doom bi tamit lu muy lekk. 15 jours am naa ko foofu. Léegi si 15 jours yooyu après ci la na ma ne man naa dem, may na ma sama baat. Boobu ëmb bi amagul 2 mois.
Boobu ëmb bi amagul 2 mois.
Déedéet, amagul 2 mois.
Ci la la may baat.
Waaw.
Ok, ndax
Léegi biñu defee noonu. Après avant ma loolu sax laaj naa xale bi ma taxoon di ñëw si man, ma ne waa man ñii lan la ñu jaabante ci kër gi? Mu daana ma ñii de sama maam moo leen di yónnee. Naan leen dem leen xooli ko ndax baa demul yóbbaale bagage yi ci néeg bi. Mu ne ko waa ba waa ñii waxee ñii li ñuy wax ne waxu lan la. Mu naan ne ma ah, parce que benn jour bàjjen diw dafa doxantu ji woon ba ca sabar ga. Daal di ànd ak diw dikk. Daan ne ko yaay diw de dem na yóbbu na lal yeeg armoire ak télé yépp. Mooy ma mu ne na mu ne jour boobu mère bi dafa tiit ba waddal téléphone am bi. Sukk sukk la def. Mu ne ko lu tax nga ne ma lan? Mu ne ko moom kii ñoo ne ko ñoom matériel tiital na leen de. Ñoom de ñoom ñoo ko tal. Waaye man de taluma loolu.
Ndax da nga doon dem joteek ñoom sa yaayu borom kër, ndax da ngeen doon am problème wala?
Déedéet, musuma am ak moom problème.
Musuma am ak ñoom problème.
Waaw, parce que man yàgguma fa, man 3 mois rek laa fa am. Ci 3 mois yi dafa mat. Dafa mat, maanaam dafa mat démb. Ma xëy ñibbisiwaat Dakar. 3 mois yi noonu la demee.
Kon moom sa borom kër bi mu lay fase, yow yaa ngi ëmb taawam.
Waaw, maa ngi ëmb, waa.
Taawam nga ëmboon.
Déedéet, du taaw, ñaareel ba doom.
Ñaareelu doom.
Waaw, parce que boobu maa ngi nàmpal. Bi may ëmb maa ngi nàmpal. Léegi si ñi bi ma ñibbi bi ma defee noonu, marchandise bu mu fa bàyyi woon. Bu mu doon jaay si korité bi mu waaye ko fa. Ma jël marchandise bi wanteer ko, jënd ci garab. Jënd ci sama doom bi lu mu lekk. Léegi woo sama doom baay bi, mu daal di mu ñëw. Ma expliqué ko. Mu jël, mu daan ne ma naa ko man, mu ne man na ñëw dina ma mën a denc sama bagage yi. Ma ne ko ndax bagage yi mënuma ko yóbbu instant bi, aw ma xaalis bu ma koy fayalee pour mu dem Dakar.
Dëgg la.
Léegi si la na ma waa indi ko. Après si laa jël sareet, teg si bagage yi dem yóbbul ko ko. Léegi man ma doog ma ñibbisi Dakar. Léegi bi ma ñibbisee Dakar, sama doomu ndey bi ma nekk këram, xale mi mayu ñu ma jàmm, mayu ñu ma salaam, ndax suma dañuy génne seen xar yi, ñu lekk sama yére doom yi may weer si kaw.
Waaw.
Suma néeg bi ma nekk, dañuy fii compteur bi tolloog sama lii bi dañuy coupé courant bi. Suñuy lekk duñ ma woo. Dañuy tooyal jël moose fi weerekaay di ko lal fi ma war a jaar.
Loolu sa kër waa sa doom nday ay doomam ñoo la ko doon def?
Ay doomam ñoo ma doon def loolu.
D'accord, bi nga jógee sa kër jëkkër ba dem ci moom.
Waaw.
D'accord.
Ay doomam ñoo ma doon def loolu. Léegi wala ñuy jël seen tànk yi di ma ko baaree. Léegi ma woo sama benn doomu ndey bu nekk côté yëmbal, ma expliqué ko. Balaa ne ma ah tey ngaa toog rek nga muñ bañ a génn. Ma ne ko déedéet, ndax man buñ ma gaañee man maay perte.
Yaay perte, dëgg la.
Waaw, ma daal ne ma ah waa baax na. Après si laa woo benn magam bu góor. Ma wax ko ko tamit. Mu ne mu daan ne ma man xale yooyu xam naa leen bu baax. Ndax ñoom dañ daan dem foofu, dañ daan vacances seen kër nijaay yooyu. Mu ne ma xam naa xale yi bu baax. Léegi ñu ne ma man bu ma génn te waxuma borom kër gi dara.
Mooy sa jëkkëram.
Waaw, mooy jëkkëram. Ma expliqué ko jëkkëram jour boobu dafa dal seen kaw, ñoom ñaar ñoom ñëpp kenn añu. Jour boobu noonu.
Ok.
Léegi nag problème yi. Mu gën a mu ñu dem ba mu gën a métti. Affaire yi dem na ba gën a métti parce que xale bi jigéen bi dafay sawlal. Léegi jour bi ñu
Xale bu jigéen man sa doom wala?
Sama doomu ndey bi, doomam bu jigéen.
Ah ok.
Ñoo bokkoon benn néeg moom ci kaw. Waaw, moom ci suuf lay lal, ci karo yi lay lal tëdd, man damay tëdd ci matelas bi takk sànk man sama doom. Mu ñëw war ma ba taal tor su ne ko diw yow wàcc ma, yaa ngi may war, mu daggal ma saaga ndey.
Mu war la ndax lan? Daa tëddoon, mu war la ndax lan?
Waaw, mu war ma, mais xam nga rek boo sikkee ak di ut nit ki.
Ah, ci lalam la doon jóge ñëw ci salal yow fi nga tëdd pour la yéeg sa kaw?
Non, moom tëddul si lal, moom ci karo yi lay tëdd.
Ci karo yi lay
Man may, waaw, man may tëdd si kaw matelas bi takk sànke.
Ok.
Moom waaw, parce que moom dafay sawlal.
Ok.
Mu daggal ma saaga ndey. Na ma lu tax nga may taal, lu tax nga may teg sa torche? Ma ne ko nga war sama kaw, du ma lay yee pour nga wàcc ma.
Ok.
Mu ne ma boo ma tegatee torche ma nangam daal. Ma ne ko diw yow mën ngay saaga ndey. Mu dugg si salle bi jël fii ne def may dóor. Ma jóg sol sama yére. Parce que jour boobu moom ak yaayam.
Moom xale bu jigéen ñaata at la am?
Amagul woon 16 ans.
Amul 16 ans.
Waaw, mais dafa nekk ko dafa teel a màgg.
Ok.
Dafa nekk xale yi teel a màgg yooyu.
Après?
Léegi Léegi mu jël fiil parce que bo jour boobu mënuluñ ma dara. Moom yaayam ak raqam bu góor mënuluñ ma dara. Ñoom ñett ñëpp mënuluñ ma dara. Si noonu. Après bi ma xëyee ma expliqué ko seen mag bu góor bi.
Ndax da nga amoon ak seen yaay problème wala?
Waaw, parce que seen, waaw, am naa ak seen yaay problème parce que seen yaay problème bi fan la jógee. Moom ak sama jëkkër dañuy dégglante parce que moom jëkkër sa dafa amoon problème, moom sëyam dafa am problème. Léegi sama jëkkër day dem ay côté Casamance.
Waaw.
Léegi ci la ko booleeg benn sëriñ foofu noonu. Te moom buggul sëyam kenn xam si dara. Ay mbokki jëkkëram ak lii moom tout le temps day wane ne sëyam macha Allah.
Mu ngi neex.
Te fekk sëyam mooy loolu. Léegi mu boole ko benn sëriñ, léegi kooku sëriñ boobu ko defaral nag affaire yi macha Allah. Léegi loolu moo tax bugul jàpp, bugguma jàpp, bugul daal affaire yi.
Bugul a jàppale daal yow mbokkam.
Voilà.
Ok.
Parce que kee jàppale na ko. Dëkk bi yëpp nanguwul wax si affaire yi. Léegi bi ñu defee noonu, ma daal di bàyyi noonu.
Ok.
Léegi après si laa woo sama mag boobu, sama doom day mu ne ma naa woo boroom këram expliqué ko. Ba ma ko expliqué ba pare, moom bi mu ñëwee, mu ne moom sax léegi mu ñëw Dakar. Day jël conseil, léegi mu ñëw.
Waaw.
Léegi balaa muy ñëw moom, xale yi ñu ngi naan da ngay génn kër gi. Xale bu ci gën a kër a gën a ndaw sax danaan la kër gi moom di nga ko génn abal ñu soobee suñu borom. Kër gi da nga koy génn. Kër gi da nga koy génn ba papa ñëw, ba papa ñëwee yaay neen da ngay génn kër gi. Man waxuma leen dara. Seen papa ba ñëwee ni yow ma. Maanaam pat waxuma si loolu. Léegi sama mag doomu ndey bi ma woo daana ma waaye yow diw bi mu ñëwee, lu waxagul woowagu leen yéen ñëpp.
Lu mu wax?
Ma ne ko déedéet, ma ne waxaguma dara. Ma naan ah, ma ne foogoon naa ne bu ñëwee dina leen woo yéen ñëpp laa toog ngeen toog. Mu laaj leen ndax wax problème bi nan la demee.
Dëgg la.
Ma ne ko ah, ma ne ko man de wax, ma ne ko wax dëgg Yàlla waxaguma dara. Léegi bu mu ñëwee 4 jours rek la fa am. Mu daal di woo benn magam bu góor. Daan na ko ndeel diw ne génn sama kër arrangé tuma. Kooku woo sama raq bu góor wax ko ko.
Waaw.
Sama raq bu góor bi daf ma yónnee audio. Léegi nag audio bi yéex naa koo gis. Lépp guddi la de.
Waaw.
Léegi man bi ma demee ba guddi, ma yéexataa sama connexion. Ma gis ko, mu ne ko ah, ma daal di mu daal na ma déedéet bala ngay na dem. Sama ki ma waxal mu ne ma man loolu gëmuma ko. Ndax man diw déggante naa ak moom démb.
Waaw.
Man gëmuma loolu. Ma ne ko ah, mu ngi nii de. Ma daan ne woo kooku, ma ne mu daan ne ma ah, kooku sax bi ma koy woo, boobu maa ngi si mbedd bi.
Kan nga doon woo?
Parce que man boobu ki ku góor ki mu woo na ko na génn sama kër.
Ah, ki mu woo, ok.
Magam bu góor boobu moom. Bi ma koy woo man maa ngi si mbedd bi parce que boobu maa ngi xool lu ma génne, lu ma yóbbu.
Lu la yóbbu.
Parce que commencé naa jël sama ay bagages. Mu ne ma moo ko wax. Mu ne ma daf ko njëkk a wax.
Ok.
Coupé. Insisté woowaat ma insisté gi. Mu kooku na ma mu ne ma mu nekk alxames su guddi, mu ne bu ko fi samedi fekkee dina génne, daa génne ay bagages am sa biti ne génn sama kër. Arrangé tuma. Ma ne ko samedi la wax. Ma ne ko àjjuma suba ji guddi na si sori na ci man. Woo sama benn xaritu jëkkër expliqué ko, mu ne ma naa ñëw. Bi ma génnee waa arrêt bi biñ ma gisee ak sama ay bagages, ñu may laaj waaye yow sa bagage foo jëm heure bi guddi bi? May wax leen. Ñu daan may ñu daan ñoom ñëpp ñu cotisé foofu. Daan may jëlal taxi. Ma daal di dem.
Ok.
Léegi bi ma demee. Léegi man bi ma demee, fekk man balaa ma fay jógee noonu sama jëkkër takk na beneen jabar. Mu yónnee sama mag bu jigéen bi ay photo, ay vidéo, mu koy ñaawale si biir kër gi.
Mooy sa doom ndey bi nga demoon ci këram.
Sama doom nday bi ma nekkoon këram, waaw.
Ok.
Parce que moom jëkkëram boobu ma génnee, moom lañ ma bàyyele.
Ok.
Takk bi yëpp foofu lañ ko defee.
Foofu lañ ko defee.
Ñoom ñoo ma maye. Waaw.
D'accord. Sa jëkkër benn takk beneen jabar yónnee ko photo yi, moom mu la koy ñaawale.
Waaw, moom mu ma koy ñaawale, moom aussi mu partagé ko doomam surtout tamit.
Ok.
Voilà, mu jël sama problème yëpp jox wax ay xale yi. Voilà, fuñ tollu di ma ko kiiwee si biir kër gi daal. Wallaahi.
D'accord, ndax sa borom kër moom seen ay mbokk ngeen wala moom da ngeen a gisee rek bëggante takkante?
Déedéet, déedéet, duñu ay mbokk. Duñu ay mbokk, dañoo gisante, duñu mbokk, voilà.
D'accord, diire bi yëpp nga am problème ci sa kër borom kër, jóge fa dem ci sa kër doomu ndey, bu boobaa ana sa waajur bu góor moom, ban taxawaay la am ak lan moo tax demoo ci këram aussi?
Sama kër waajur bu góor mu sama moom dong moo fa nekk. Sama yaay nekku fa. Te foofu village la. Dañoo sore moom fa demee. Amuma fa benn ndimbal. Moom mag la. Mënuma faa mu moo fa demee falaay gën a sonne.
Ci ngay gën a sonne ci naka?
Waaw, c'est parce que Sama waajur bu góor ñoom li ko sama jëkkër wax ak sama doomu ndey boobu moom loolu la gëm.
Kon dañoo jiitu ci ay noppam daal.
Voilà, mi ngi noonu waa. Parce que moom problème amul ba mu woo ma ne ma li may dégg lan la wala nangam wala nangam. Te yow bu fekkee na nga ko woo, da lay dagas, danaan la dangaa nangam taan, dangaa réew, yaa dugg fii, yaa def lii. Li ñu wax yépp dëgg la, moom loolu la lay wax carrément. Nangu wala nangu ma déglu benn yoon. Moo tax bi ma fa jógee, bi ma fanaanee sama kër xaritu jëkkër boobu ba xëy suba, dem sama doom baay mu ne ma naa dem Mbuur, bu ma fi nekk di luye, naan damay liggéey ji ak fi ma toll, naa dem ba am doom, lu may def ma doog koo def. Léegi fa laa nekk, sama kër doom baay boobu fa laa nekk ba am doom. Léegi bi ma amee doom, ñu oo ko téléphone. Man laaj nañ ma numéro am de ci hôpital bi. Bi ma amee doom, jour bi ma amee doom, ñu laaj ma numéro am.
Numéro
Ma ne leen man yoruma numéro am.
En tout cas wax ji mu gudd mu gàtt, ndaw si ci jëmmi boppam nee na dafa dund loo xamante ne lu naqari la, lu doy waar ci néegu sëyam, tax mu génn dem ci kër doomu ndeyam, mu gën a metti, gën a pur. Est-ce que tamit du jaadu tamit des fois bu ñu amee yenn problème yi ñu toog jéem a réfléchir par rapport ak li nga xamante ne mooy acte yu ñu ciy jël, dogal yu ñu ciy jël? Ndax dem moom mooy doon solution, ndax doo delluwaat fa nga jóge woon sëy? Lan moo tax delluwaatul fa mu jóge woon sëy? Lan moo tax mu dem ci doomu ndeyam bi? Lan moo tax? Lan moo tax? En tout cas problème bi louche na. Yéen nag segam ay borom xel yu sell ngeen, maa ngi leen ciy déglu bu baax a baax a baax. Mbokk yi, commenté leen lundi incha Allah, képp ku commentaire dinañ tudd sa tur. Mbokk yi, ñu jox leen dig daje, jërë ngeen jëf. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel.